من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تفرد بالعز والجلال وتوحد بالكبرياء والكمال وجل عن الأشباه والأشكال ودل على معرفته فأزال الإشكال وأذل من اعتز بغيره غاية الإذلال، الذي خلق الإنسان من صلصال كالفخار وأتقن تركيب العروق والعظام والأوصال وخلق الجان من مارج من نار، سبحانه جل وعلا. والصلاة والسلام على القائل: رحم الله والدا أعان ولده على بره. والقائل أيضا: رضا الله في رضا الوالدين وسخط الله في سخط الوالدين. وعلى آله وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. وبعد ذلك إخوة الكرام، أقول لكم فرحا بحضوركم الجميلة في هذا اليوم المبارك من آفاق شتى في البلاد وخارج البلاد. ورضي الله عن قطب الأقطاب شيخ الشيوخ وشمس الشموس تاج الأدباء وسراج الغرباء الفاتح لما أغلق طلعة الحق بالحق كنز الأنزل مولانا الشيخ التجاني شريف رضي الله تعالى عنه وأرضاه. وبعد ذلك نحييكم جميعا بتحية الإسلام الربانية، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waaw, dama bëgg ngeen fay ma.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ok, tabarakallah. Mbokk yi, gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, kooku nga xam ne Sayyidi wa Mawlaaya Muhammadul Amin Duyuur dafay wax ne mooy ki nga xam ne bu mu nekkee sang la sang jeex. Tabarakallah. Gannaaw loolu, ñu ngi ñuy ñëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw. Waaye nuyoo boobu dañ koy teg ba tey rek ci loxo Sayyidi wa Mawlaaya Muhammadul Amin Duyuf radiyallahu taala anhu wa ardah. Li tax nag ma jël nuyoo bi daal di koy teg ci loxoom, dafa am lu tax. Mbir mi mooy bisu tey bii ñu taxawal. Ci zahiriyan dañuy wax ne Mawlana Mamadou radiyallahu taala anhu wa ardaahu la, waaye ci xaqiqiyan buñ waxee ne moom la, duñu juum. Waaw, Olof dafay faral di wax ne saanu wa demoon moo dellu si, waaye Alquran moo ko njëkk a wax: wa tilka al ayyaamu nudaawiluha bayna annaas. Kon sayyidi wa mawlaaya, jox naa la nuyoo bi, mu joxal ma ko képp koo xam ne ronu nga tant bi, mu joxal ñu ko. Tabarakallah. Gannaaw loolu, nuyu nañu sang yi, di nuyu ñëpp. Mu mel nii dañoo bëgg a de ak yéen rek benn jawla bu ndaw ci diggante xaqu doom ci waajur Ak xaqu waajur ci doom. Ma bëgg na képp kuy waajur rek nga bàyyi xel te déglu bu baax a baax. Mbokk yi, Alquran mooy digle di wax ne: wa qadaa rabbuka alla taabudu illa iyaahu. Alquran nee na nañu jaamu Yàlla kese te buñ ko boole ak dara. Waaye ndénkaane yooyu Alquran joxe dafa bokk ci ndénkaane yi nga xam ne Luqmaan daan na ko dénki doomam ja, nan ko: yaa bunayya laa tushrik billah, ndax inna shirka la zulmun azim. Wallaay ndeysaan, tabarakallah. Waaye ci ndigle Alquran ba léegi, Alquran dafa am lu mu ñaareele, mooy wa bil walidayni ihsaana. Mu ne gannaaw bi ngeen jaamoo Yàlla te wéetal ko, na ngeen fexe ba rafetal jëmee ci seen ñaari waajur, maanaam wa ahsinu bil walidayni ihsaana. Kon gannaaw jaamu Yàlla te sellal ko, ana lan moo ci war a tege? Alquran nee na fonk waajur mooy ci tege, amul leneen. Kon képp koo xam ne am nga waajur, moo xam mu ngi dund wala boog dundul, am na xaq yoo xam ne war na la sa diggante ak moom. Yow doom ji, fexeel ba matal ko. Waaw, waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis ne: ridallah fi ridal walidayn, waaye wa suxtallah fi suxtal walidayn, fi suxtil walidayn. Yéen ñi jàng grammaire, ngeen bàyyil ma ci fataa gi, tabarakallah. Yonent bi nee na képp koo xam ne yaa ngi te Yàlla dénk la waajur, maa ngi lay ñaan nga sàkku ngërmandeem. Nañu bàyyi xel bu baax, képp koo xam ne yaa ngi dund, Yàlla dénk la ay waajur, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na pour nga am ngërmande Yàlla, def naa ko ci say ñaari waajur. Ñaari waajur buñ la gërëmee mu dëppoog ngërmande Yàlla, yow doom bi loo bëgg danga koy am. Waaye ay ñaari waajur biñ la meree, bunt boo fëgg du tijjeeku. Bay na ñuy ñëw ci sëriñ nan ko: sëriñ bi, man xaw ma lan la, mais lu ma yor mu dem. Am ñoo xam ne dañuy naan man mënumaa liggéey. Am ñoo xam ne dañu naan man sama buntu wërsëg dafa tëju. Waaye gis nga, balaa ngaa dem ci sëriñ bi, dangaa bàyyi sëriñ bu gën a mag, muy waajur. Ma ne nag docteur bi la war a faj, nga romb ko dem ci koo xam ne xamul dara. Yow sa feebar kan lay wér ak kan moo lay faj? Kon buntu wërsëg pour mu tijjeeku, li ci gën a gaaw mooy fonk say waajur, teg leen fi leen war a teg, teg leen fi leen war a teg. Waaye tey sama maas gi, buñ demee ba commencé xaw a màgg tuuti rek, li leen war seen diggante ak seen doom, seen waajur, dañ koy tegee ne la ci ginnaaw, duñ ko sax faaleeti, te pourtant am na lu leen war. Waaye Ibnu Abbas dafa wax ne: ma min muminin lahu abawaani fa yusbiha wa huwa muhsinun ilayhima illa fataha Allahu baabayni min aljanna. Nee na képp koo xam ne Yàlla dénk na la ñaari waajur, ngay fexe di góorgóorlu ci ñoom, Yàlla dana la ubbil ñaari buntu aljanna. Waaye ñaari buntu aljanna yooyu ban ak ban la? Bunt bu njëkk bi mooy yow say buntu wërsëg dafay tijjeeku, lépp loo xam ne bëgg nga ko danga koy am. Ndax sëriñ bu njëkk pour mu faj sa aajo, waajur moo ci gaaw. Wallahi bu la ñaanee rek mu tàkk, kenn mënu ci dara.
Mbokk yi, ñu xam ne gis nga ñaari waajur, donte sax ñoom ñaar Yàlla dafa dogal ñu nekk ay yéeféer, bokku leen ci benn diine bi ngeen ne, yow doom, li la war mooy nga fonk ñaari, nga fonk seen xaq. Waaye loolu Alquran moo ñu ko jàngal. Day fa am ku ñuy wax Saad Ibnu Abi Waqaas. Bi mu tuubee dugg ci lislaam, yaayam da ko ba mu ñëw, mu ne ko: "Saad, man de dégg naa ne dangaa gëm Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag maa ngi lay xamal ñaari ñetti kàddu. Muhammad, boo ko weddiwul, dootuma tëddati ci kër." Allahu akbar. Saad, yaayam dene ko: "Muhammad, boo ko weddiwul, dootuma tëddati ci kër, ci naaj bi rek lay tëdd." Beneen bi mu ne ko: "Yonent bi, boo ko weddiwul, dootuma lekk, dootuma naan." May laaj ndax ku sa waajur waxoon lii, nooy def? May na nag, bu fekkente ne doom ju baax la de, dana jaaxle, waaye su fekkente ne doom joo xam ne dafa mel ni man, xam naa dana xaw a yéeme. Waaye ñu déglu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak njàngaleem. Yonent bi, bi Saadu ñëwee wax ko mbir mi, dana ko: "Sa waajur de, ñun ñaar bokkuñu benn diine bu ñu ne, waaye nag am na lu la war sa diggante yéen ñaar." Saadu ne ko: "Lan la?" Mu ne ko: "Na nga rafetal jëmee ci moom." Kon xoolal Yonent bi tey, kii waajuram sax bokkul diine bu ñu ne, waaye mu ne ko: "Respecté sa waajur." Kon doom yi nañuy gën a respecté ci waa seen waajur, teg leen ci barab bu kawe kawe. Mbokk yi, gis nga ñaanu waajur ci doom dana tax doom ji man lu ne, waaye dana tax nit ki tamit man ci àdduna lu ne. Ma ne képp koo xam ne bëgg nga loo sumb ci àdduna daan ko rek, dégg la sa waajur, wallahi loo du génn si. Waaye bésu tey bii dafa ci bés boo xam ne lépp lu ñu wax rek danañ ko teg fu wér te wóor. Yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, bi nga xamee ne dafa jógee Antakiya di jëm Saam, boobu yonent Yàlla Muusa dox na ba sonn, waaye nag Antakiya ak Saam sori nañ lool. Lii nag ma bëgg a nettali, dama bëgg képp koo xam ne yaa ngi ronu tant bi rek nga bàyyi ci xel bu baax a baax. Waaye Muusa amul lu mu war. Yàlla wax yi ko ne ko: "Gis nga àll ba ngay gis, boo fa demee am na benn nit Yàlla bu fa nekk, boo àggee laaj ko loo war." Waaw, bi mu demee mu ngi fekk nit Yàlla kaa ngi julli. Moussa daal di toog ba waa ji sëlmal. Mu ne ko: "Ah, man de Antakiya laa jógee, waaye maa ngi bëgg a dem Saam te aw ma lu mu yóbbu. Dama bëgg nag nga jox ma lu ma yóbbu." Jamono boobu li xewoon mooy war fas mbaa war mberkeel la mbaa war mbaam. Waaye tabarakallahu, jamono neex na lool ba léegi, caabi oto yi moom tabarakallahu bëri na lool. Waaye waa ji amul lenn lu mu ko jox pour mën a war. Waa ji xool, gisul lenn lu mu ko war a jox, waaye waa ji xool ci kaw asamaan. Bi mu xoolee ci kaw asamaan si, mu yëg ne am na benn niir buy daw di def nii di ñëw. Nañu déglu nitu Yàlla ki ni mu def. Nitu Yàlla ki, xam nga ni mu def? Dafa wax ak niir bi. Nitu Yàlla ki, ana lan la wax ak niir bi? Muy naan ko: "Ayyatuha sahaba atili waxmali haza al abd haysu yurid." Mu ne niir bi: "Dama bëgg nga wàcc te nga yóbbul ma Muusa bi ba fan, nga yóbbul ma ko ba Saam." Waaw, niir bi daal di wàcc ba tolloog yonent Yàlla Muusa. Muusa daal di yéeg ba yegg Saam, niir ba daal di yéegaat. Waaye xam nga yonent yi Ñoom lu xew ci diggante seen borom rek, Yàlla dina koy xam. Yàlla daal di laaj Moussa ne ko: est-ce que ndax xam nga lu tax waa ji naa ñaan niir bi wàcc mën laa yóbbu ba Saam? Mu ne ko déedéet. Nañu déglu li ma bëgg a wax, nañ ko déglu bu baax. Yàlla ne ko: gis nga waa ji, way juróom bu jigéen moo dem ba toll ci sukuraat, mu woo ko ba mu ñëw, mu ne ko: dama bëgg nga lijjantil ma nangam ak nangam ak nangam. Ay waay, doom ji dem ci lu gaaw lijjanti ko ñëw. Laata bi nga xamee ne ñëw na, am na sax ba ruux gi rot. Waaye ndeysaan, doom ji ak yaay ji, yaay ji xolam sedd lool tey li nga xamee ne toll na ci sukuraat, doom yi defal ko lii. Waaye ndeysaan, ñu déglu yaay ji lu wax. Yaay ji mu ngi naan: yaa ilaahi kama qada haajati faqdi haajatahu. Yaa ilaahi kama qada haajati faqdi haajatahu. Mu ne ko: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan, gis nga sama doom ji tey mu seddalee sama xol, damaa bëgg nga seddal xolam. Moo tax yonent Yàlla Moussa bi mu ñëwee, amul lenn lu mu war a yóbbu. Yaay ji dafa waay waa ji dafa ñaan niir bi wàcc, mu daal di yóbbu yonent Yàlla Moussa ba mu yegg, moo ko may lii tey. Waaye xam ngeen lu ci gën a neex? Yàlla waxaat Moussa ne ko: loo ci xamul, nekkul loolu kese laa ko defal, am na leneen. Walaw saalani an aqliba alxadra ala alxabra, wallahi kon la faaltu. Mu ne gis nga waa ji, su ma ñaanoon ma tukkal àdduna bi sax, wallahi ma def ko. Lan moo tax? Ngir mën a ñaari waajuram. Kon ku fi ne ku ne, defe naa ne am nga waajur. Kon nañuy fonkaat waajur yi bu baax a baax a baax. Xam naa ne dañuy jàll ci beneen kii bi rek, ndax temps bi dafa xaw a xat, tabarakallahu. Kon yow waajur, yow doom, incha Allah, yow waajur, yow doom, kon am na loo war a defal sa waajur, donte xaq yi bëri nañ. Waaye nag yow waajur tamit, ni nga war a respecté yow doom, kon ni nga war a respecté sa waajur, yow waajur bi tamit yëgal ne sa doom noonu nga ko war a respecté. Alquran def ñu wax ne: wa wassayna al insana bi walidayhi ihsana. Loolu rek laa soxla ci aaya bi. Alquran nee na dañoo jël nit dénk ko ñaari waajuram. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Yonent bi ne kenn ku nekk sàmm nga, te liñ la jox nga koy sàmm, danañ la laaj nan nga ko sàmmee woon. Kon yow waajur, boo amee doom, yëgal ne sa doom dañ la koo dénk pour nga sàmm. Waaye ndénkaane yooyu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko xamal. Yonent bi moo wax ne: min haqqil walad ala al walid salasatu ashya: an yuhsana ismuhu, wa an yuallima alkitaba iza aqala, wa an yuzawijahu iza adraka. Waaw, Yonent bi nee na waajur bu nekk ameel nga xaas, ameel nga sa doom xaq. Ñu laaj Yonent bi ne ko: xaq bu njëkk bi ban xaq la? Mu ne xaq bu njëkk bi, fexeel ba boo amee doom na nga ko tuddee tur boo xam ne tur bu rafet la. Ah, kon waajur yi, na ngeen tuddee seen doom yi tur rafet. Bu leen def ni comme sama mbokk séeréer yi. Ngeen baal ma xaq, séeréer laa comme yéen rek. Ay jigaan ak yeneen tur yoo xam ne ay diib ak yoo xam ne kenn xamut yéen façon tur la. Ngay jégal ma, séeréer laa comme yéen. Waaye tabarakallah, kon na nga ko tuddee tur bu rafet, lu mel ni Moustapha wala Ali, Aboubacar, tur yi rafet yi ñu ngi fi. Kon boobu xàq bu njëkk bi. Waaye beneen xàq bu ci topp mooy nga fexe ba jàngal ko Alquranul Karim. Nga fexe ba jàngal ko Alquranul Karim. Kon yëg leen ne yéen ñi fi indi seen doom ci daara ji, yëg leen ne gëñal naa leen ci Yàlla ne pertewu leen ci àdduna, pertewu leen ci àllaaxira. Gis nga sa doom, bés boo ko jëlee Yóbbu ko ci daara ji. Bi mu ñëwee, sëriñ bi ne ko nel baa, mu ne baa. Mu ne ko waxal siin, mu ne siin. Mu ne ko waxal mimara, mu ne mimara. Mu ne bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bi mu waxee baa lañ jéggal xale bi, bi mu waxee siin ñu jéggal waajuram, bi mu waxee mimara ñu jéggal sëriñ bi. Ma ne nag, ana kan moo soxlawut njéggal Yàlla? Ku ko bañ? Kon yéen ñi jël seen doom indi ko fii, wallahi tardewu leen. Sag bi gën a rëy ci àdduna mooy nga jël sa doom dugal ko ci ak daara. Waaye man li ma jaaxal ci Sénégal, est-ce que xam ngeen lan la? Koo laaj mu ne la man murit laa, wala koo laaj mu ne la man tiijaan laa, ba mu jeex rek. Te léegi bu ñu amee njaboot yóbbu feneen, bàyyi fi daara. Kon ana kon ñuy wax ne ñun ci xeetu Muhammad lañ bokk? Dafa ñaaw lool nga dem ci kër, néew faatu ba ci kër gi, amul kenn ku ko mën a sang. Wallahi loolu ñaaw na. Fii ngay gis kër goo xam ne tey borom kër ga bu soxla woon kaamil, képp ku nekk ci kër gi buñ ko joxee benn xaaj di arrêté ci ginnaaw naan kay may man kay bàyyi leen ma, astaghfirullah, astaghfirullah kay ñëpp mën nañ ko, astaghfirullah ñëpp mën nañ ko. Te Alaaji Omar Ndaw dafa waxoon ne wa addibil atfala bil qur'ani qiraatan tanal sana ridwani. Mu ne na ngeen jël ndaw ñi ngeen yar leen ci alquranul karim, ndax kat képp koo xam ne bëgg nga am ngir maane bu kawe fa Yàlla, jëlal sa doom nga yar ko ci alquran. Yonent bi wax ne teral leen seeni doom. Ñu laaj ko teral bi lan la? Mu ne yar leen leen te ngeen jàngal leen. Ñu laaj Alxaaji Omar Ndaw ba léegi ne ko lu tax suñu njaboot ñu war leen a yar ci alquranul karim? Nañu déglu suñu Omar Ndaw. Mu ne ndax min faydihi sariatu tamaami, min faydihi tariqatu l alaami. Ah, suñu waa ji waay la de, tabarkallah. Waaw, mu ne booy woy sariya bu set wecc, jàppal ci alquran. Xaqiqatu bu set wecc boo koy wut, jàppal ci alquranul karim. Kon jéggalu nañ bu baax, xam naa ne yaa ñuy signalé, ñu ngi jéggalu baax a baax. Waaw, ci ñaanal sayyidi wa mawlaaya Mouhamadul Amin Diouf, Yàlla fi yàgg lool te wér, ndax yàggam ak wéram duma wax ne sagu junudullah la, kon dafay ndaw, waaye sagu xeetu Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Xàmmewul murit, xàmmewul tijaan, moom daal na nga wax al ashhadu an la ilaha illa Allah, waaye xàmmewul sax yéeféer sax nag, xàmmewu ko de, xàmmewu ko de. Ma dégg ngeen ma. Ah, kon tabarakallah. Su ko defee site bii di TV Junudullah, képp ku fi teew te abonné ko woon ci biir site bi, insha Allahu taala bala ngaa jëmi na nga ñëw ñaar abonné la, ndax tey lépp loo xam ne rot na fi ci xam-xam wala ci alquranul karim, mu nekk loo xam ne lu nit ñi war a dégg la, lu nit ñi war a xam la, site bi moo koy siwal. Kon sayyidi wa mawlaaya Mouhamadul Amin Diouf, yàggal lool te wér lool, waaye nag na nga wérle waale.
Amiin yaa rab.
Ndax wér kese daal te wérle woo, ah, kiimaan la. Waaw, kon wéral waaye wér leen. Kon wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takbir, takbir, takbir! Macha Allah, Mouhamadou Faye.